Waaw, téléspectateurs yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëwaat ci li nga xamante ci beneen numéro, ma fas yéene invité ki nga xamante ne ñëpp ràññee nañ ko ci MMD Média, Oustaz Alioune Mbaye mu Sud FM. Fekk ko fii nga xamante ne mooy këram ci jàkk ji nii, fas yéene waxtaanee lépp loo xamante ne lu jëm ci aju màkk gi. Incha Allahu taala dina ci indi ay leeral, faram-fàcce ko téléspectateurs yi. Ma bàyyi ko mu nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Fanta, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa MMD Média, di nuyu Modou sama jorbaat bi, tabaarakallah, di ñaan jàmm, di nuyu Hadj Mouhamadou Mansour seen njaatige, di nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi topp site bi di ko yuus ngir xam information yu wóor te tegu. Barkal.
Waaw oustaz, tey ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne lépp lu jëm ci aj, ndax génnul diine l'islam, ndax dañu gis ni fan yee passé dañ doon seetaan ci télé, gis ni am na yeneen agence yi nga xamante ne ñoo ngi fii ci réew mi, daanaka ñu ngi commencé di encaisser li nga xamante ne mooy aj màkk yi. Yow en tant que oustaz yàgg di dem màkk, yow loolu lan moo ci sa xalaat?
Waaw, jërëjëf soxna Fanta. Moom de, waaye mbirum aj màkka dafa am période bu ñu ko war a def, am ñu ñu ko dénk ñu war koo def, am ñu war a contrôler itam defeen wi ndax rafet na wala rafetul wala tegu na ci yoon. Anarchie moom, lépp lu mu dugg rek day yàq. Yal na Yàlla musal ci anarchie. Dañu ni buñ fii ci suñu réew dañoo am commissaire bu ñu dénk mbirum aj gi. Léegi sax délégué général la, waaye soriwul rek tur woowu. Ñu war nag ñun déglu kooku. Kooku moo dox suñu diggante ak gouvernement bi, waaye moo dox suñu diggante ak autorité saoudien yi. Quota bi ñuy jox, kañ lañ ñu koy jox, kañ lañ war a départ, fu ñu war a dal, ñi war a ñëw nu ñu war a mel, nu ñu war a toll. Loolu état saoudien ñoom ñooy xool seen dëkk nu mu mel. Ñu ne Sénégal ren jox nañ ko temps ci quota nangam pèlerin lañ ko may. Su ñëwee nag, état mooy distribuer, séddale. Privé yi sédd naa leen temps, li ci des man ma organiser ko. Léegi le superviseur nga xamante ne mooy délégué général, moom mooy xool nag moom naka lay mën a seete quota yi, ku nekk lam war a jox ba ñëpp dem. Alors ku fi ñu toll li nga xamante ni daanaka sori na, ndax aj gi des na lu bare bare bare, xëy na peut-être li ñu na ma aj la, waaye danger la nga récupérer xaalisu nit, defa ko ci compte, bàyyi woo ci xel ak di xaar, ndax mën nañ dem ba ci biir ñu ni aj gi ren nangam ak nangam, wala ñu dem ba ci biir ñu dañuy wàññi quota yi, wala ñu dem ba ci biir ñu ni dañuy wàññi convoyeur yi. Loolu lépp mën na nekk, ndax Covid bi fi mu nekk nii dafa doy waar. Dafa daaw ajuñu 2020 bi ajuñu ak difficulté yu bare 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 bare, ajuñu, ubbuñu umra, amul dara amul. Donc kon ñu ngi rafet njort fi ñu naan dañu rafet njort. Deuxième vague bi attaqué ñu, muy deuxième vague Covid bi, ñu bare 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 di ci dund lu métti métti métti, deegu métti métti ci sunu réew ak yeneen réew yi. Donc moo tax doon na gën a rafet, wax dëgg Yàlla, ñu xaarandi en attendant autorités yi wax ni ubbi nañu aj gi, am nañu quota sàngam, ku ci dem yii ngay remplir, ku bëgg a dem nangam ngay joxe. Doon na gën a rafet. Bu defee daal man noonu laa xam. Waaye jékki-jékki di récupérer xaalis, xëy na miin nga ko, waaye nag mën na nga ko denc. Bu dee ku mel ne yow nga xam ne am nga xaalis, mën nga ni téyel ma, su ubbee ren baax na, su ubbiwul déwén baax na, kooku am problème. Xaalis bi mën nañu ko denc mbaa ñu liggéey ca mbaa leneen mbaa leneen mën na nekk. Mais bu dee koo xamante ne day kaay mu kaayaat, dañ koy dimbali, dañ koy may, ah mu dem dénk foofu, ñu dem ba ci biir fekk xaalis ba laal nga ko, bu foo jëm.
Waaw oustaz, dañuy gis ne lu ci bari agence su privé yi, ndax fu réew mi toll tey jii nii, gis nañu mbas bi li mu def ci àddina wërngal képp tey jii nii, est-ce que moment bi la ñu war a laaj li nga xamante ne mooy xaalisu aj wala lan? Est-ce que waruñu xaar ba état bi génnee li nga xamante ne ba xam, comme ni nga ko waxee léegi, ma ñëwaat ci si sa première laaj tontu bi, ndax moment bi la ñu war a commencer dajale wala dañu war a xaar ba état gi génnee li nga xamante ne mooy ndogal yi ba xam?
Li gën daal te gën a rafet mooy kenn kun nga bàyyi ko xaalisam. Au Bu ne nga bàyyi ko xaalisam mu dencal boppam, ndax denc moom sa alali bopp. Bu ñëwee na ba état bi wax, parce que état moo xam naa ne du tardé. État yi ñoom xaw ma ci lan la ñu négliger ci wàllu diine, mais aj gi moom duñ ko négliger, parce que am na lu ci nekk. Am nañ ci recette, am nañ ci ay gagnant, am nañ ci leneen ak leneen yoo xamante ne moom amal nañ ko ko jiite, délégué général. Koor gi kay la ñu amul ku ko diriger, ndax xëy na peut-être dara nekkalu leen ci ak yeneen ak yeneen. Waaye aj gi moom organisé nañ ko, nose ko ba mu ni rogg, ñu am ci nag ak ay affaires étrangères ñoo autorité saoudien yi. Loolu moom moo tax ma ni jaruñu ci gaawantu, ndax dàqal mu naan marul, su maree ku ne dana daw dana ñëw naan. Li gën mooy may ñaan ku ko man nga bàyyi ujaaj yi ak seen xaalis ba ñu ne bis sàngam kat ci la Sénégal di départ, wala boog autorité saoudien yi kat may nan nu quota wu temps. Loolu moo gën rafet. Waaye jékki di jël xaalis, parce que mën nga ci am ndogal boo wóoree nag ba mel ni Mansour Diop, bon, mën nga récupérer xaalis denc, ndax moom xëy na jàmm rek moo ciy mujj. Waaye daal boo melee ni man, wóolu wóolu sa bopp, bàyyi li nekk seen xaalis moo gën a wóor.
Waaw Oustaz, dañuy gis ne comme ni nga ko waxee rek, ndax dañuy faral di gis ne at bu nekk coow li daf fii bare. Aj bi bu waree nit ñi bu commencé dem, werante gi nii ñu jël nañu sama xaalis, vol bi bàyyi na diw demul, nombre yi ñu war a jël exactement day dem ba jéggi day ci li nga xamante ne moom la pèlerin yi war a dem aji ji Màkka.
Waaw, loolu yaakaar naa ne président de la République amoon na ci sax dëj. Boo gisee mu dindi woon sax commissaire indi délégué, wàññi woon na quota bi nga xamante ne moom la état doon am. Ndax li ko waraloon mooy état li mu ëpp li muy def politique moo ëpp li muy def loo xamante ni diine rek la, ndax danaan bàyyi ba dernière minute mu door a may billet. Privé yi daaw ñu am coow lu mel na loolu, ba boog ku ci règlement wul, bu fekkee réglementé wuloo say mbir, mën nga am problème mel noonu. Mais privé yi ñoom dinañu teel a am seen quota ni lii la ñu am, def seen ubbi seen bureau, def seen bande annonce ci rajo yi ak télévision yi. Ah, bu ko defee ñoom bu ñu matalee, ñu lijjanti seen i passeport, toppatoo seen yëpp nga xamante ni la ñu war a def dañ ko def ba ñu roog di xaar. Léegi doo dem lijjanti nag compagnie bi nga xamante ni moo leen di yóbbu, seet na leen arrangé, ñi jaari Dubaï, ñi jaari Éthiopie, ñi jaari Maroc, ñi jaari Turquie. Am na fa ñu bari, am na ñu def vol direct. Donc loolu moom privé daaw ñoon bari boobu coow, ñu néew ko ci daan am, ndax ñi ko daan am it mooy rus nañu nit. Da ngay jël sa quota mu jeex, Fanta ñëw ni la man ko dama yow rek laa am, dama yéex am billet, sama doom yi xaalis dafa yéex a ñëw, nangam nangam, léegi fe wutal fa ma bokk. Léegi nga jël xaalis di wut foo ko bokk, ñi ngay lijjante ñu naan la xaaral tey suba, xaaral ëllëg ngoon, parce que bu fekkoon ne lépp Sénégal lay sottee laa amul problème. Mais nag comme dafa laal beneen réew, laal ay compagnie aérien, loolu dafa nekk loo xamante boo ko teelul lijjanti dernière minute mënoo ko ci lijjanti, c'est pas possible. Mën nga ci am na ay ndimbal, waaye mën na am problème. Donc waaye ñi daan am problème ñëpp da nga dem ba dernière minute, monsieur le maire bi gox ci gox bi door lay may billet. Boo dee am da nga am sëriñ boo xamante ni kilifa la gu Yàlla may tranga, mu jékki-jékki fàtte la woon ne la Fanta may naa la billet, nga doon nag war a dem ni lijjanti looju. Bu dee ci wàllu gouvernement bi, ministère bi, directeur général bi, ñi nekk ci société bi, ku ci nekk nga bëgg ko may billet, day billet yi yéex a ñëw, ngay dem ba dootuloo am foo mën a inscrire. Bu dee ci état bi la, lu ku ne xam ne li muy laaj. Bu dee ci privé yi la, par exemple mën naa jox exemple privé mën na laaj 3 millions. Yaa ngi dégg? Su ko defee itam kii état moom 2 millions mën na laaj, 2 millions 500, 2 millions 800 mën na la ko laaj. Donc waaye privé moo gën a yomba dem, ndax ñoom seen quota bi ñuy am wala nit ñi am daañu leen mën a régler, te daañu mën a wut ay oustaz qu'il faut, wut ay docteur, médecin qu'il faut. Mais bu dee état la mu daan am bu njëkk, su ko amee, contrôler ñi mu am da ko daan jafe. Loolu waral coow yi daan bari ci départ bi. Léegi léeg-léeg ku mel ni man ma am nit ci fi ñuy convoyé, ma jékki ne Fanta ñëwal, ma jël koo xamante ni ma nga ci goñ sàngam, génnee turam wàccee ci suuf, yaa ngi dégg, jël sama nit dugal ko mu dem. Léegi ki nga xamante ne moom amu fi mbokk, ñu xaar beneen deuxième avion, troisième avion, yooyu mooy indi lëj-lëj yi. Mais bu fekkoonte ne ni ko lislaam jàngale wala ñun ni ñuy woote ne lislaam moo tax a jóg, dañu woo nit yi diine yi tekk ci seen yoon, nga xam ne dañu tiim texte alquran yi, tig hadis yi, nga xam ne lii ku ko def Di nga xam ne lii la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, nii la ñuy def, mais phrasisants yu bare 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 ñooy ñëw gérer ko. Certes am na ñoom dañu jël ay ustaas ñu leen di jàppale, ñu leen di dimbali, waaye nag mbuxum, corruption yu ne mel yooyu dafa yàgg ñun ci sunu réew yi. Tey booy xool sunu réew ci wàllu Transparency International yooyu bi ñuy xool ci wàllu corruption, fu ñu ci toll, ngi ci Sénégal nga ci 40 sur 100. Xam nga 40 sur 100, xam nga loolu tamit jéggi na dayoo. 40 sur 100 foo ko jëmee? Donc yooyu mooy xamante ne ñun ñëpp moo ñu sonal. Kon daal yaakaar naa sa laaj bi loolu mooy indil coow li: sama bagage yi ñëwul, yóbbu wuñ ma fii, def nañu nangam ak nangam, yooyu yëpp loolu moo koy indi. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Waaw, mbokku téléspectateurs yi, ñoo ngi ñëwaat ci li nga xamante ne mooy deuxième pàcc bi. Lépp loo xamante ne ci wàllum aj bi, boo leen duggee ci site bi di ngeen ci am lu leen leer, macha Allah. Ñëw, xam naa ni dañuy ñëwaat ci li nga xamante ne mooy deuxième partie bi. Waaw oustaz, ma ñëw ci deuxième pàcc bi, ndax dañuy faral di gis ni oustaz jàppoon ni moment bii nii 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 waruñu dajale ñi nga xamante ne comme xam nañu feebar bee ngi fi, nañu xool li nga xamante ne moom la ñuy jàngal sunu yaay yi, sunu pap yi, li nga xamante ne mooy seeni farata. Parce que parfois oustaz, da ngay gis bu aj bi di waaj a jot, da ngay xool ci benn weer, nit ki mënul jàng ci benn weer lépp li nga xamante ne moom la sunu borom santaane, doog a dem aji ji Màkka.
Waaw, jërëjëf soxna Fanta. Dañu war a jàngal boobu nag, dama la ci xaw a jubanti. Amul kenn koo xamante ne gàll nañ sa loos nga dugg ci kër di jàngal kenn. Kenn ku ne yaa war a xam sa fardu ay ni sa faratay jëf, nga jéem a dem defi pexe noo ko xamee. Imaam bi moomul nit ñi, sëriñ bi moomuñu nit ñi, du ñu jaami, maanaam binduñu jaam ñi, santaane wuñu, teere wuñu, moomuñu àjjana, moomuñu safara. La leen war mooy leen li la war. Li war sëriñ bi ci jaamu Yàlla moo war taalibe bi ci jaamu Yàlla. Li war sëriñ bi ci faratay koor, faratay njàpp, laab, toxaara, yooyu ni mu war a sëriñ bi noonu la war a képp kuy taalibe bi. Que ça soit da nga jébul, que ça soit da nga jël werd ak ku mën doon royloo, dañ leen royloo sëriñ bi. Waaye toog ci kër gi nekk ci lu la neex ba aj Màkka jër nga ne yaa xul yaa ayyuhal kaafiruuna, nu ma ko def. Oustaz Alioune Sall mu baax mi nee na dañuy dem ba Màkka, am jigéen ko ne oustaz, waaw, nii ni am ko ne oustaz jàngal ma xul yaa ayyuhal kaafiruuna, mu ne ko fan te maqaam Ibrahima wala mu ne ko xul yaa ayyuhal kaafiruuna kenn ko jàng fii, Sénégal lañ koy jànge. Mais wax na dëgg. Donc loolu mooy ñun suñu problème ñun ñëpp. Nit ñi ñoo war dem jàngi seen diine, xam nooy jaamu sa borom. Sa diine doo ko tayle, hypothèque ko, gàll ko ci loo si ay nit. Ëllëg yaa ñoom bokk leen pax, bokk leen lu ñu leen di laaj. Kenn ku ci nekk sa malaaka yi bind sa jëf, mi ngi bind sa jëf ni muy bind sa jëfi waajur wu góor ak sa waajur wu jigéen, noonu lay bind sa jëfi sëriñ, noonu lay jëfe sa jëfi patron. Kon képp koo xam ne jullit nga, nga nam ma dem Màkka, que ça soit am nga billet wala am guloo billet, demal nga jàngi lan mooy ponki aj yi. Demal nga jàngi lépp loo xamante ne nii da nga ko war a defar sa bopp, waaye doo ko gàll ci ay nit. Allahuma loolu bu ñu yeggee ba foofu nag, convoyeur yi nga xam ne ñoo la yóbbu seen ustaas, mën nañu ànd bu demee ba Arafat ñu def ko genn ñaan, nit ñi ñaan, ñu naan amin. Bu ñu demee ba ca Jamra ñuy sànni, bu ñu demee ci sikar sa noonu la, bu ñu demee ci lépp loo xam ne dañ ko war a def, muy tawaaf yi, tawaaful qudum, tawaaf nit ki mën na jiite di wax, nit ñi di aw, loolu mën na nekk, waaye nag xam li nga war a def dafa baax.
Waaw oustaz, mu mel ni ñu mel ni yéen ñi nekk ci biir média yi, ku mel ni tamit El Hadj Mansour Diop, ndax oustaz ñoom oustaz Alioune Sall, ñooñu dama gis ni gouvernement bi dañu leen war a gën a jege, ñu wàcc ci ñi nga xamante ne mooy ci pèlerin yi, ñu leen di jàngal seeni diine. Am na ñoo xamante ne oustaz, boo xoolee xëy na peut-être du ñu am temps pour di dem di génn di gëstu seeni diine, mais da ngay gis ni bu période bi jotee wala aji ji Màkk jot, képp koo xamante ne bëgg nga dem màkk, aji ji Màkk rek, da ngay gis ni loolu dafay gën a nekk sa priorité, dafay gën a nekk farata ci yow. Est-ce que loolu tamit nguur gi waruñoo wàcc ci ñu mel noonu pour ñuy jàngal ñi nga xamante ne mooy aj Màkka yi? Parce que damay gis ni buy aj Màkka di yegg si, ñu mel ni El Hadj ñoom Mansour Diop du ñu am, dootuñu amati benn jot. Tey ji ne yow, est-ce que waroo ci indi li nga xamante ne mooy sa xalaat?
Waaw, xam nga Sénégal nee nañu 16 millions sénégalais la. Ci 16 millions yooyu, 95 % musulmans. Donc xamaguma nag taux des oustaz nu ñu toll ak des imams nu ñu toll, mais de façon Mansour Diop moom ak oustaz Alioune Sall ak Alioune Mbaye, du ñoom rek ñooy ay borom xam-xam. Xëy na dañoo gën a siiw, am nattu toog foo xam ne boo waxee ñëpp dégg la, waaye ñi leen raw dong nga fi ne, wala boog ñu xam li ñu xam.
Li am solo mooy nit ki moo dem, moo war a dem wëri ku ko xamal diineem. Bu fekkente ni ku mel Oustaz Alioune Sall am na centre bu muy jàngale, di su la nga dégg ci fële rajo ba muy def publicité bu aj gi ñëwee, tous les mardis wala tous les jeudis day jàngale fii Sabili Live gay gratuit. Mansour Diop itam yàgg na day di yóbbu ay nit ci Makka. Donc man mii noonu, man maa ngi ànd ak imam Moustapha Niang bu Sirmang Voyage. Donc ñu ngi jàngale foofa ca Masjidu Sunna, foofu di fa jàngale gratuite, di jàngale ni. Mais nit ki moom moo war dem def ay jéego, parce que kenn du tëdd ak sa sëriñ ci benn bàmmeel. Même bu ngeen fa tëddee nekk ci benn bàmmeel itam, na la wóor ni mi ngi mel na nga tëdd ak nit ci benn néeg, muy gént ngay gént. Mën ngaa gént ki ne ci donkaa si gi, nga gént kee ñu koy duma duma yi saf sap. Noonu la nekk ak ñi ci benn bàmmeel mel. Ku ne yaa war a góorgóorlu dem xami sa diine. Boo xamee sa diine ba pare, nga góor góorlu seet noo koy pratiquer. Bu ko defee dara dootu la bett. Faratay julli, faratay njàpp, koor, aj Makka, asaka, yii mooy ponk yi nga xamante ni ku ne war nga ko jéem a xam. Ndax kat di jaamu te xamoo li ngay jaamu noo lu ci Yàlla santaane, lu ci Yàlla tere, dara gënu ko di erreur, waaw.
Waaw oustaz, ñu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy borom beneen laaj bi. Oustaz, yow tey ji en tant que oustaz, ah, est-ce que mënoo joxe li nga xamante ne nit ñi nañ ci sax rek di ñaan Yàlla mbas bi Yàlla jëlee ko fii ci jàmm ak salaam, ndax sénégalais yi sonn nañu oustaz. Ñu gis ne ay jullit kenn dimbaleetul kenn. Oustaz, yow en tant que oustaz tey lan mooy sa xalaat?
Waaw, point boobu am na solo lool Fanta. Moom de waaye loo ci mën a dégg daal mooy dimbalee dafa baax. Nañ leen dimbalee. Denc 3 million ci banque, dëkk ku amul reeru suba, amul ndékkil suba, dëkk ku ñuy génnee luyaas, nga di ko xool, defe nga ne 3 millions yee nga denc, soo ci yëkkatee 200 000 wala 300 000 jox ko mu jeex wala mu manqué, te nga naan allahuma, loolu la kenn xamul lu mu doon. Boo naan allahuma day fekk nga ne ca yoon wa. Jaboot yi sonn nañu, te li ci gën a métti nag mooy lépp dañu koy teg ci mbaggum gouvernement. Ñun jàpp nañu gouvernement rek moo war a tibb ci gafa gi joxe, mais ñun nag na leen dimbalante ñun suñu biir. Ñun ndongo daara yi, soo gisee ñun xaaruñu gouvernement ci dara, da suñu formation moo tàmmul ay subvention ak ay ndimbal. Ñun tàmmuñu loolu. Amul jenn daara joo xamante ni nag na Yàlla ak gouvernement wala Yàlla ak bailleur sàngam moo ñuy dimbalee. Moo tax ñu jël noonu daan yelwaan. Bu lekk dong loo def sa biir mën a ba mën a jàng dong taxee, wala lekk ba mën a am loo taxawee dong taxawee, boo xasee mos loo dëgërloo naanas ndox mën a demat nag ba war a mën dem parce que 4 heures de temps wala nga mën dem 6 heures de temps bokk nga mën a lekk. Ñun noonu lañ daan def. Kon nag ndimbaleente bi dañu ko war a jàppalente suñu biir. Nañu seet ñi am alal ñu jàppale leen, ñu jàppale ñi néew doole, ñu jàppale jaboot yi. Loolu c'est très important.
Waaw, c'est très important. Mais oustaz, tey jii nii ñu ñëwaat ci li nga xamante ne ndax da ngay gis ni léeg-léeg nit dimbale nit te Yàlla rek tax, mais oustaz, jamono moo yàqu léegi, jukko yee yàqu, ndax léeg-léeg sax da ngay gis sax ba ci embouteillage bi, ndax lépp ci li nga xamante ne génnul Sénégal mooy couvre-feu bi. Léeg-léeg da ngay gis dimbale nit, gis ko mu taxaw ci tali bi, jël ko dugg ko sa oto, mu dugg sa oto indil la jafe-jafe joo xamante ne tey jii ne est-ce que loolu tam taxul nit ñi gën a ragal jàpp dimbale nit ñi te Yàlla rek tax?
Waaw, loolu moom dañ ci accuser gouvernement directement, parce que loolu gouvernement la, que gouvernement moo war a yaatal noppam ak guddal ak dégloom, parce que kii saay-saay war nañ ko xam, kii saay-saay war nañ koo xam. Yaa ngi dégg, nit ki dugg ci oto di ko yóbbaale rek, mu taxaw ni nga daal di jox ma xaalis mbaa ma yuuxu la, jox ma xaalis mbaa ma tàccu la, wax ni da nga ma doon tëddee. Ah, ñu dem ñu naan ñu ah bon, c'est possible, mën na nekk. Ah, yooyu ay loi yooyu yolom moo mën a def loolu. Ay nit ñu xamul fu ñu teg seen tànk moo def. Mais tappalekat ku ko xool xam ko, caaxaankat ku ko xool xam ko. Kii jaamu Yàlla, jaamu Yàlla lu caaxaan mënul tax ba nit ñi dootuñu jaamu Yàlla. Lu ñaaw du effacer mukk lu baax, lu baax mooy effacer lu ñaaw. Waaye def lu baax, lu bon di la ca fekk ba ñu bëgg a wëlbati jël lépp ba kenn dootu def lu baax, loolu la kenn xamul lu mu doon. Loolu gouvernement bi ak sunu policiers yi ak sunu gendarme yi ak sunu commissaires yi ak sunu juge yi nga xamante ni ñoo nekk di atte, ñoom ñoo war a xam caaxaankat ak tappalekat.
Di nga fi dégg yu bare bari, kilifa guy dox, xale upp ko ci naaju tàng wala ci guddi gi, nga ni kii dem rus naa ko fee bàyyi wala yërëm naa ko fee bàyyi ndax xamu ko lu ko fiy fekk, ubbi sa di nga ko dugal. Ndox tuuti nga ni ko wàccal, man fii laa jëmoon na du ma wàcc ndax jox ma jox sama xaalis, jox ma 100 000 francs mbaa ma yuuxu la mbaa ma tàccu la ndax da nga ma doon nangam taan. Xoolal ma loolu, kooku dafa war a tëj ay weeram daw ba biir commissariat. Yaa ngi dégg mu wax mu wax. Bu boobaa ñu duma ko ba Yàlla fóoti sagaram, bu beneen yoon kenn def loolu. Mais bu fekkee ne da ngay def di réussir, doo xam ndax chaîne bi nu mu toll, ndax ku ñeme dañ laa déy ñiy def loolu di ci am ndam, parce que mën na am chaîne bi dafa gudd, soo amee ndey ñu lay jàppale ci yenn yi, moo tax nga koy ñemee def. Waaye bu doon ku ko def ñu dóor la ba Yàlla fóoti sa sagar, boo léegi dootu loo ko def. Il faut nit ñi def lu baax, nit ñi def lu baax itam romb nit ñi ci arrêt bi bëccëg, nit ñi ngi xëy, mu wóor heure xëy la, bul fermer say kër daan ni jamono bi daa wóorul. Xëy na bu dee ay timis heure wàcc wala ay guddi fajar heure xëy, yooyu yëpp mën nga ci xalaat loolu. Mais nag heure wàcc moom wala heure xëy moom, nit ñi di xëy, mën nañu dimbalante.
Waaw, mën nañu dimbalante, oustaz, comme ni nga ko waxee rek, gis na lépp luñ fi wax rek génnul diine l'islam, lépp loo xamante ne luy jëriñu askan gi, maanaam ci loolu la ñuy waxtaanee tey, oustaz. Mais dañuy faral di gis ne, oustaz, réew mi ñu fi yor xaalis bare na, mais ba léegi kenn mënul dimbale kenn, te li ñuy wax ne ñun ay jullit lañu, oustaz.
Yooyu yëpp naïf gi nga xamante ne jullit yi naïf na ko rek, loolu foofu laa koy delloo, parce que jullit yi si boppam seytaane fexe na ba léegi jullit yi seen xaalis dootul financé jullit yi. Fexe nañ ba léegi seen xaalis ci caaxaan lay dem. Xool ko ci télévision yu bare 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 bare, émission diine yi fa nekk yëpp kenn du leen sponsorisé, amul benn sponsor bu fa nekk. Xool ko ci rajo yi, xool télévision yi, fi nit ñi di dugal seen xaalis mooy ci tëgg beeg fecc beeg ngapp ngappa jeeg caaxaan yi, ci la ñu dugal seen xaalis. Moo la xamal ne kon fexe nañ ba léegi nit ñi, société yi, seen xaalis dootul financé ak mbaax, léegi ak mbon lay financé. Ni ki noonu tam ndimbalante bi nga xam ne ni dootuñu ko dimbalante de, yaakaar am na benn erreur bu ci am, parce que ñiy sàkku ndimbal ñoom itam dañoo yërëmtulootul. Ndax boo taxawee fii ci buntu jàkka ji ni damay ñaan ku ma dimbali li laay war a sulu paasu Géejawaay, nit yëkkati 2000 francs jox la, waaye fii dali foor ak Géejawaay kay 2000 francs mën na la fay, mën na laa yóbbu. Ñu dem tuuti fekk la fële ci buntu maire bi ngay karaate ni naan damay ñaan paasu Géejawaay. Loolu mooy la.
Oustaz, loolu dafa mel ni léegi gars yi loolu dañ ko def métier de, ndax parce que da ngay gis ni ci la ñuy gën a am que leneen loo xamante ne looy yëngu.
Mais métier la, yow Fanta, loolu xam nga ni métier la. Léegi yelwaan gi daraa ngi ci di, yelwaan gi daraa ngi ci di. Donc certes kenn du ni nag ku yelwaan doo am kër, doo am oto, ndax am na ñoo xamante ne nañu yelloo nañu yelwaan. Ki manqué ay cër wala nga manqué ay bët wala mën loo dem, man nga jombuloo nga am jabar ju baax ju rafet, jombuloo tam nga am R+3 bu baax boo xamante ne da nga cay dëkk nekk ca, parce que Yàlla mi la xañ bët xañ lay tànk moo koy remplacer feneen. Mais ku ne jar dara daru la, ngay ponkal mu yegg ca kaw, say bët toll ni mu war a toll, nga war a mën a dem liggéeyi, nga taxaw di laaj bëgg ko defu métier. Non, loolu kenn xamul lu mu doon. Te itam googu xeetu yalwaan caay-caay mën na ci laxasu goo xamante ne nii, ndax tey ku bëgg def ak caay-caay am na nooy def léegi. Waaw, da ngay adressé woo benn kër, kërug diine ni fa nga bokk, doon guerrier boo xamante ne nii kenn du la tudd, kenn du la tas, te fu ñu la jàppee nga voilà diine ji la ñu xeex, waaw tarixa bi la ñu bëggul, nangam nangam, nga laxasu bëy bu sang bukki bu sàngoo deru bëy. Loolu dañ ko di contrôler. Réew mi il faut que li nit ñi di wax naan état dafa xaw a lesel, dafa lese, dafa maanaam dafa woyofal daal, dafa woyofal yu bëree bëri ba te noppam dafa war a ko taw yi mu dugg ci lépp mu xam ko, ndax état Yàlla ca jox ko du fal mbii fañ, mais yi jàll yu bëree bëri ci réew mi dooma ni état yëgu ko, dooma ni état xamu ko.
Oustaz, état lépp lu fi yëngu yëg nañ ko de, xam nañ ko de. Xëy na mën naa jàpp ni soofantal bi dañ koy soofanal, mais fii kuñ fi bëgg a jàpp dañ lay jàpp.
Mais loolu kay kon nag moo lay xamal ni bu njëkk am na sunu magum daara ju baax defal jàmm, maa ngi koy nuyu du passage, nee na bu njëkk mbaax lu muy jafe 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 boo ko bëggee xam nga foo koy wute ji.
Léegi nag mbaax dafa jafe ba pare, boo ko dee wuti doo xam foo koy wute ci, ndax léegi fan nga mën a adressé mbaax? Ndax mbaax daaw nañ ko xamee ci famille, mbaax daa nañ ko xamee ci col, mbaax daa nañ ko xamee ci wax. Loolu yëpp nga xamante ne léegi dañ ko changé. Léegi nit mën naa wax te na mu wax melul noona, nit mën naa jëf te la mu jëf mbaal la gu muy xëcce ay jën. Famille mën nañoo mel seeni maam baax lool, ñu jël mbaax googa teg ko fële, indi alal jiital, indi xaalis jiital. Moo tax booy wut mbaax foo koy wute ji? Loolu ñu jaaxal.
Xam naa ni Modou daf may may benn laaj bi rek ma laaj ko ki nga xamante ni mooy oustaz, ndax bu ñu ñëwee toog fii ci ki nga xamante mooy oustaz Alioune Mbaye mu Sud FM, ndax bëri nga ay soppe lool oustaz. Fan yi ñu ngi dégg ci côté Casamance ay xale yi ñuy jàng ci ndongo daara, ñu ñëw fekk leen foofu, ñoom ñëpp buub leen, ba tey kenn xamul fu ñu leen yóbbu. Yow ba nga déggee loolu en tant que oustaz, loolu lan la def ci sa biir xol?
Bettuma. Li tax bettuma mooy looloo leen dese, parce que ku ne xam na ni luy raam lu ne ci ñeg bi la jëm. Bettuma moos ñu enlevé nitu daara, sànq napp ñi, xëbal ñi, yuuxu ñi, ah sànq ñee ni maa ngi xaar ba kenn génnaat. Loolu moom du lu may bett. Lu ñu def ci daara, daara moom tant que fayuñu ko demax demax demax, parce que li fi nekk kas néew desee mbaax, desee valeur, daara la. Ñi ñi fi raama di leen sukkal, daara leen defar. Ñi ñi fi déglu seen kàddu ba ñëpp naw leen, daara leen defar. Kon daara mëneesul dem bàyyi ko ginnaaw. Bu ñu amul alal li ci dugal, dimbali wu ñu ne ci daara yi, boole leen ci société bi, yaa xayti mu ne nañ leen bàyyi, waaye tere nañ leen yelwaan. Yemuñ ci léegi, dañuy jël nag ay ci fa mu gën a reculer ci àll ci Sénégal, di bàyyi ba guddi ñëw yet jël seen oto yëpp ñëpp yóbbu, di leen yóbbu xaw ma centre de formation, xaw ma centre, xaw ma lan ni foo lañ leen di yóbbu. Yow ki nga xam ne da nga ni daa feebar, te moom mi bind saafara su ma la jox nga naan ngir nga wér, kon yow dafa ne yow yaa feebar. Ñoom dañu yaakaar ni ñun ñi ci daa yi dañoo wérul. Mais lii ñu waan corona, corona, nit ñi tekki masque di bëgg a rey suñu bopp. Ba dof ak ko ndongo daara doo ci gis kenn. Dañ ñu koy jéem a jiiñ nag, waaye dof yi lekk ci sagar yi nii, ban dof nga seen mu ŋàbbu masque? Ku leen di sàmm? Yàlla. Ndongo yi nga def tànki niin nga xamante ne ñun dañ daan boole bu njëkk bi ñu daan yelwaan, dañ daan boole ceeb bu fanaan ak cere ak maafe ak laax, lépp ci benn pot, potu tamaate yii, def ko ci pot bi, ub ko ba bët set. Boo xëy suba teel nga xent ndox mi ba mu kese, nga matt ci bés ba sa bët di xool, nga naan ndox, jàpp sa njaamu, dem sa yoon.
Oustaz moo doo ngi lay xool de.
Mais dëgg la. Donc ñun kon bu ñu ñëwee fii di ay microbe, di ñu wax ay yeneen yeneen, loolu seen problème lañ. Mais ñun dong daara ñun Yàllaa nuy sàmm. Ay microbe, ay microbe, ñun dañoo allergie microbe. Donc loolu mooy li am nii. Ñun lekk yi nit ñi di lekk nii, ñun Yàlla daf ñu cee musal. Am na feebar yu bare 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 dañ ñu koy jéem a adressé rek. Ay naan xale yi, xale ku leen yërëmul, nit ñi dañoo soxor, te oustaz bu ñu ci jàpp wane exemple ci yow. Waaw, waaye nag daf ñu delloo ci laaja laa tunfiqu alaa man inda rasulillah hatta yanfaddu. Abdullah ibnu Salul, ibnu Ubay ibnu Salul, naafiq loon bu àndoon ak biir jullit yi, waaye dundam googu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo jàngal na mu meloon sallallahu alayhi wasallam. Mooy bu leen leen financé, ñii ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu leen leen financé, bàyyi leen rek nu ñu mel, yéen a leen foyal xamuloo. Mais boo leen téye seen wërsëg ci ñoom, téye seen lekk ci ñoom, daañu ni wëqet daw bàyyi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag mu dellusiwaat mooy ñun duñu amuñu ndimbal, duñu fay, amuñu ceeb. Te li ci gën a doy waar nga xamante ne seen jeu yooyu ñuy def noonu duñu ko bàyyi, mooy ay daaray Kokki nga xamante ne yooyu daara yu mag la. Yooyu la ñuy raaxaloo di wane ñoo ngi dimbali waa ñii moom au moins ñoom ñu ngi toppatoo daara Sëñ Mbay Mboor Mbay Siise ca Jurbel mi ngi toppatoo daara, Sëñ Mansour ma ngi toppatoo daara. Daara yooyu ñoo jur daara yii. Mënoo fonk daara yi ba pare toroxal daara yii, ba pare nag jël ay nit ñoo xamante ne nii tekki wuñu dara ci jëmm, nga ne ñooñu ñooy yor yar bi. Jël nañu seen doom, jàngal nañ leen, jox nañ leen ay diplôme, amuñu liggéey yu ñu leen jox, ñu wëlbati ko nañu wël kër nag di xeex contre daara yi.
Waaw Oustaz, xam naa ne da ngay tënk rek, tëj rek sa kàddu bu mujj, lan ngay jox téléspectateur yi ci beneen numéro bi?
Waaw, sama kàddu gu mujj day Fanta, mooy na leen dellu ci Yàlla, na leen dellu ci Yàlla. Adduna mi jeex na ba pare, adduna bii jeex na ba pare. Noonu dañoo bëgg a dugg àjjana te duñu dee.
Mbas mi Yàlla ko fi indi, di ko dox, di ko doxal mission nag. Mbas mi lu mu bari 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 bari, ku ci warul dee doo ci dee. Ku deewul ci dee di nga dee ci lii. Fii dañu fee jaar, dañu fiy jóge. Àjjana dana fees te mënuñoo dem àjjana te deewuñu. Safara dana fees te mënuñoo dem safara te deewuñu. Yàlla nee na kullu man alayha faanin, kullu shay'in haalikun, kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Ñetti kullu yi kenn mujj ci. Loo bari la bari la gis loo rombul, gis romb loo moomul. Loo siiw siiw gis ko la gën a siiw. Loo rafet rafet gis ko la dàq. Loo sa oto rafet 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 gis oto bu ko dàq. Lu sa oto gaaw gaaw gaaw, boo tegoo ci péage bii gis ko la doublé. Sa kër lu mu rafet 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 gis ko lu ko gën njool. Lu la fi tee nelaw lu nekk armeel yoo dem gis ko la ko ëppale fuuf te ma nga tëdd ni pat. Kon na leen dellu ci Yàlla, bàyyi xëccoo bi, bàyyi ñiiro bi, tooñante beeg yàqante der bi ngir middum àdduna bi jaru ko. Na leen tuub dellu ci Yàlla. Lii loo fi xëccoo ba la ko joxee, boo ko téyee ba dama am ay fan mu soof la. Bu dee jigéen ngay xëccoo bala yàgg mu màggat nga màggat. Bu dee ndomb ak tànk ngay xëccoo ba boo toogee ci pale bi 100 fan laa la may bal yi takk. Dinañ la xas ba nga mel ni daal yaay doom bàjjenu ñëpp. Bu dee jiite ngay wut, koo jiite ku nekk yaay doom bàjjenu ñëpp. Kon lu ko fi jar, lu fi jar reyante bi? Na leen tuub, génne sarax, dimbalee, bàyyi dere gor yi ñuy yàq, dellu ci Yàlla. Loolu moo ñuy dimbali bu ëllëgee ku dee daje Yàlla mu gërëm la nga dem àjjana dund ko dul jeex. Loolu la ñu war a ñaan, bàyyi àdduna mi nga xamante ni ku ko jàpp mu bàyyi la, ku ko bàyyi mu bàyyi la. Jàppul kenn, àndul ak kenn. Alaaji Abdu daan wax ne àdduna, àdduna yaa bon, maa la fase, yaag sa far yu dof yi lay yaag sa far yu dof yi lay labat. Waaye àdduna ku ko labat ku ne yow dof nga. Àndul ak kenn. Màggate li gën a naqari bu lay bàyyi bët lay jëkk a nangu ci yow. Yaa commencé naax, dootul sax man nas puso. Gis nga ni mu mel, mu ni xaaral mu ñu roseet ndigg li nag bala ngay jóg di bër bëri. Yaag moom, yaag moom ba yàgg jabet ñëw, tension ñëw. Léegi loolu liggéeyoon denc ko ci banque yi daaw ci may doo sarxe, léegi nag hôpital rek jëndi ordonnance yu dul jeex. Te du la tax a wér. Nga xëy xëy ñu ne wàcc nga liggéey, ñu yóbbu suul, keneen ñëwati. Yàlla na ci Yàlla musal. Di la gërëm nag yow itam, yow sama sœur nga, sama xarit nga, sama rakk nga, sama lépp nga, nit ku baax nga, Yàlla nu boole. Di gërëm Hadj Mouhamadou Mansour, alimul allama irshad, maa ngi koy nuyu baax, di nuyu Modou sama doom ji. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Yéen téléspectateurs yi, dégg ngeen fi liñ fi jot a taataan. Xam naa dañ leen di jox dig daje ci beneen numéro. Di gërëm ki nga xamante ne sama caméraman bi Modou mi ma àndal ak sunu kilifa gi Mansour. Dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Télé bi fi mu bëgg mu yegg fa, yal na ko sunu borom jàppale, suturaal ko ci barke yonent bi nga xamante ne moom la ñëpp bëgg, sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz, dañ leen di jox dig daje rek ci beneen numéro. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.